Ndax radiyallahu taala si Babacar Sy du morom. Il est intellectuellement éveillé, il est intellectuellement éveillé. Barke wa barke moo da maa la waxal loolu. Éveil bu nekk Seydi Hadji Malick, kii sëñ Babacar Sy, clairvoyance bu nekk si moom, gisuma ko si nit Yàlla bi ñuy coow si jamono. Moo tax bi Maodo bi tubaab bi accès ba taxawal ba installé, mu ne Maodo jàngale na, yar na, orienté na. Nga trois Maodo yi mu yokk si beneen moom.
Moom sëñ Babacar.
Waaw, mu ne dama koy organiser, def nizaamul mujaddid.
Allahu akbar.
Moo tax mu organiser, créer dawaayir yi, laytaayee ko dawaayir yi ba daayira yi leer. Mu war leen kaa la ñu def ziar général. Lépp lu Maodo am, li Maodo jàng yar, ñëw leen ñu dajaloo. Al oxowiya, la confraternité spirituelle. Babacar Sy créé loolu. Alay Abdou ñëw ne ko kaaral li Babacar Sy def muy quatrième bi, na andi cinquième bi. Mu ne ko lan? Mu ne vivification du patrimoine de Cheikhul Hadji Malick. Fu Maodo am njaboot, Alay Abdou na fa def fa jàkk, def fa jumaa, jàngale fa, def alaqa bi, taazizul alaqa, raffermissement des liens avec les autres.
Borom 40 ans zéro.
Du mu ngi noonu. Hadji Mansour Bal xaw mi 4 jours yi mu def, mu organiser waat pays bi yëpp. Ndax Babacar Sy la Alaaji Maalik nekkoon xaqat Ahmadi yaa ko moom. Moo tax cëru si cëru Babacar Sy mooy cëru Seydina Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Tant que tariqa bi naa si àq bi ak Babacar Sy nga gën a yokk di mën a nandalaate rek, ndax mooy ci àq moo tax xaqatu Muhammad yi Alaaji Mansour la ko dénk noonu. Moo tax 4 jours am yooyu réglé na lu bëri si ndigalu si Babacar Sy. 4 jours yi leen def na ko si. Tey lii dox lépp ginnaaw Yàlla si loolu la ak li ko Babacar Sy bàyyee.
Maam Abdou ñëw.
Ñëw dun vivification mooy li ñuy wax dundalaat, ndax xam ne amatul lu bees lu fi nekk. Bu moo da jàngalee, yar, orienté, Babacar Sy ñëw organisé, Alaaji Abdou ñëw, Alaaji Mansour ñëw appuyé si Babacar defoon lu fi desati. Mu ne nañ ko dundalaat. Képp ko moo amoon naa dem ba fekk la. Bu njëkk ñoo daan ñëw si ndigal Babacar Sy, ma maa leen di fekk pour dundalaat, ndax xam ne jamono tas na, am na ñuy fipp, am na ñuy siisu, mu fekke waat leen.
Téye war leen na si waat.
Jeex na. Ak si tam al naxlu la, mooy l'araignée. Moo tax lépp lu ñu def Alxuraan andi na ko, mooy araignée la. Da xoola épicentre baa ngi, da ngay dem si Mansour ñëw, borom daara ji. Il a écrit la lettre d'or des daara. Bu daara amee valeur Sénégal, sëñ Mansour la moom. Moo tax ñu ne il a écrit la lettre d'or. Sama waa ji ñëw nag, sama ndaanaan Al Amin, nekk la gardien du temple. Kooku fa laa bëggoon, fa la ak war fa la mujj. Kooku mooy ndaanaan, kooku c'est le philosophe soufi, c'est le Ghazali de la Tidjaniya, mu imam Ghazali Tidjaniya. Soo gisee bosom yéeme, dafa nekk philosophe avant d'être soufi.
Avant d'être soufi.
Waaw, c'est le philosophe soufi, noo tax mu yéeme. Al Amin ñëw nag nekk la gardien du temple. Lépp lu mag ñi defaroon, moo xam ne cycle baa nga waaj a jeex, mu ne xaaral ma dajale lépp ndar képp ko. Moo tax mu ne xale yi dem na xettale ay adresse populaire, wane li ñu am, mu nekk zinatul xayaat dunya, mais nag ak ànd ak baaqiyaatu saalihaat.
Mais boo dee wax Serigne Abdou, damay sant benn kii, dafa mel ni da ngeen am yéen yàgg si benn.
Waaw, dama nekk ndaw, xam nga Tiwaawan ni mu dëggee woon, ngay dem di jàngi, di gëstu, di dox. 2005, 2006 université, 2008, 2009, nga gis environnement politique bi si ab daan jël position, doo comprendre. Mais boo commencé gëstu, xam ni kii c'est un grand érudit, il incarne une lumière.
Maanaam au début comprendre ko.
Comprendre ma ko woon comme la masse, ah, mais nag dama amoon maandu, du ma wax si nit Yàlla. Mais bon, su ma ko rombee nii ko papa si mënuma sama waa ji, loolu laa wax, sama waa ji rek dem. Mais ba ma demee nag ba affaire bi ñëw sama bopp bi, lépp tëju, ma bàyyi ñëw. Quand je l'ai fréquenté 2 jours, trois, mu daf sama bopp bi ree, ne ma doo fen, doo wax la gëmul, sama am jiit na la fi. Wallahi wal azim, am naa seede kay. Doo fen, doo wax la gëmul, jarul ubbi sa gémmiñ, sama am jiit na la fi. Waaye xam nga ni lii sa cër la, boo ko doxalee xëy na, boo ko doxalu mag ñi neen la ko laaj. Loolu sax garaawul, parce que ni nekk si moom la wax. Mais bi ñu échangé ay jamono, ma gis un homme ouvert, ma gis si moom kilifa, ndax kilifa jamono bi ñu toll da ngay sévère sa kanam, ke waroo ñeme. Mais ku la dugg nag xam ne ndaanaan la. Mais xaqataay ku la dugg nga fas sa kanam amul njëriñ, mais doo ko ñemee dugg, ndax li nekk si moom baatin bi dafa da ko sécuriser. Boo ko duggee nag xam ne kii du nit, c'est un savant. Il a beaucoup hérité de Sëñ Babacar Sy, il a beaucoup hérité de Dabakh, il a maintenu la coupole de Seydi Hadji Malick en haut.
Serigne Abdoul Aziz.
Wallahi wal azim, Du nit. Il est parmi les grands-pères de la Tidjaniya.
Moom Serigne Abdoul Aziz.
Il est revenu sur d'autres formes. Sans lui, la flambeau allait se rabaisser. Mu ne xale yi dem leen def leen xadara annuel, xadara lii, def leen xadara populaire. C'est pas le populisme bi muy incarné, ndax tariqatuna xaala tutlab wala tu'rad, mais jamono xatoon na, am na ñu doon war a yenn yi, mu ne génne leen li ngeen am ba nit ñi gis ko.
Xadara bi mu jox Fata Sarr.
Moom la.
Dem ba waa Kaolack, waa Kër Baye Niass. Tarixa tijaanisme.
Effectivement.
Xadara bi du tijaan bu Seydi Hadj Malick, tijaan bu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñun ñëpp nañu daje wane doole Cheikh.
Loolu la moom c'est comme la ba may def yaa Kashifa daal, loolu la moo wax, moo da wax les lumières de la Tijaan, anwar at Tijaniya. Man am na xarit ma jabar maam Khalifa Niass yoo xam nii laa mel ak ñoom, jabar Baye Niass nii laa mel ak ñoom, ba Guinée Bissau bi fa nekk ak ñoom dañuy daje.
Amul frontière.
Amu frontière ak ñoom. Li ma gëstu Cheikh Hadj Malick Sy, Cheikh Omar, noonu laa gëstu si Baye Niass ak maam Khalifa Niass, ndax man tijanisme moo ma intéressé.
Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ñëw nag symboliser li fi Seydi Hadj Malick.
Kooku déggal ma la, c'est le septième xalif. Ñun leen tuddee les sept. Sept dafa am lu mu symboliser, ndax ramz dafa am doole si islam. Wa ahsa kulli shay'in adadan, yonte mos Yàlla nee na ko en toute chose j'ai intégré de la numérologie pour ngeen mën fa jàngee. Kële mënu ko wa ahsa kulli shay'in kitaaban, en toute chose j'ai intégré les lettres, à partir des lettres ma nga fa xam sama wax dama fay nëbb. Kon chiffre bi am na chiffre bi en tant que tel, am na maana. Chiffre bi mooy sept. Le sept, c'est le chiffre de l'achèvement de la créature humaine. Yàlla ñaata fan la bind àdduna? 7 jours.
Juróom-ñaari.
Kon jeex na, lu àgg sept jeex na. Man nga sa ñëw nga sa démarre commencement ba.
Juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari asamaan.
Dama ne la lu ñëw sept, ndax juróom-ñaari fan Yàlla bindee sept, mooy sept moom mooy le chiffre de l'achèvement, mooy lépp lu mat sept la matee. Kon moo da di am 100 ans si suuf, sept xalifa jaar fi, ki nekk septième xalifa bi, centenaire bi di àggali projet bi nga xam ni moom rek lay mën a def, jëmmal ko, gis ko, ñu xam ne lii moo fi des comme projet bi war a jëmmal, muy patrimoine Seydi Hadji Malick. Kon lan la? Il est le xalif de l'achèvement. L'achèvement, tous les œuvres yi Alaaji may liggéey moo koy achevé. Bu matee nag, kon y a une pré kon nag ñu njaboot gi fu ne war a duggee nag, xool lii ñëw ëllëg lan la war a doon, ñu préparé loolu. Mooy fa Maodo commencé woon, fa lañ jëmaat, ndax lépp lu fi nit defati du génnati Maodo, ndax école yi taxaw na, daara yi taxaw na, jumaa yi taxaw na, jàkka yi taxaw na, li desaat récapitulation. Te loolu mooy islam, noonu la woon, c'est la religion originelle. Li fi jaar yëpp religion intermédiaire la. Ñu demaat ba islam ñëwaat récupéré, mooy xoolal roue bi tourné ba agsiwaat ci moom. Kon li islam doon si yeneen diine yi, moom la tarixa tijaan doon si yeneen tarixa yi. C'est la confrérie de l'achèvement. Bu Seydina Cheikh feeñ ak tarixam la tarixa jeex, parce que lépp lu war a am tarixa dëkkal nañ ko si ku képp ku amat tarixa da ngeen naan si moom. Bi Seydi Hadji Malick feeñee boobu la wëlu yu tarixa bi gëj a tollati moom. Képp ku naan si moo da nga naanati. Moo tax ñu lépp lu ñu liggéey tijaan, c'est sous la coupole de Maodo. Moom du ko génnaat, ndax jeex na, jeex na, amul lu ñu fi def. Lii def mooy tajdid rek, rénovation, réinventaire, renouveler, parce que y a pas une vérité nouvelle, y a une vérité renouvelée. Fii dara beesu fi, lii bett li fi am rek. Kon jeex na.
Vérité nouvelle amul.
Vérité renouvelée moo am.
Renouvelé moo am. Jërëjëf, lan mooy sa dernier?
Kon ñun nag, li may bon dernier mot bi mooy daal ñun njaboot gi, toujours ma wax ko, mas'uliya bi ñu la engagé wu paa yi. Toujours ma wax ko, penc mi mag mu am 70 ans su taalibe Cheikh Tidiane du koy defar penc.
Du koy defar penc.
Déedéet. Li muy xalaat mooy lan la penc mi sauvé, ndax Yàlla ji moo tax anwaaru Muhammad yi, anwaaru Tidiane yi day fees dara su xolam, ñëpp lay jàppale, ku koy fen ak ku koy sàcc ak ku ko contre yoonam nekkatu si. Kon bu mag tollee foofu, xale bi nekk ci yoon moo war défendre li am. Mooy ñun comme ni ngay def liggéey bi ngay def, ñun ñu sant si, ñu sant wele, ñu bokk ak xadara bi, ñëpp war a jugaat taxawaat, am ne am na cycle bu jeex, am na cycle bi dugg, ñu préparer cycle boobu di ñëw. Nan leen war taxawalee si njàngale mi, si xam-xam bi, orientation yi, mais levier économique. Ñun nag suñu projet bi ak Anwar Atijaniya foo leen ko gën a accentuer. Quatre piliers, trois piliers Maodo yi, organisation Babacar, ñu ne si indi beneen pilier mooy l'entrepreneuriat. Communauté bu ne bu amul levier économique du exister wu. Il faut ñu am indépendance financière.
Te loolu nag liggéey koy maye ak xarañte. Moo tax ñu war dajale njabootu Tiwaawan ak njabootu xadara bi, ñu toog di waxtaan, di génnee xalaat, xool leen defee créer les leviers économiques pour tarixa bi am doole, ñu mën a liggéey li mu bëgg a liggéey. Mais avec ça du dem de. Ma neen dajale takka tabaxi juma, suñ paree toogaat. Il faut ñu toog di échanger, def majlisu shura, di échanger levier économique. Pape Mansour doon na ko wax fi keroog, mais ba léegi des na sama xalaat man, parce que boo amee njaboot gu toll ni diaspora boo xam ne ñaata millions de personnes la, benn xel rek. Sëñ Saliou Mbacké nee na xel koom la. Biñ toogoon di waxtaan, def majlisu shura, wallahi wal azim, dinañ détenir loo xam ne Sénégal fii. Te ñun bokkuñoo ñi chantage état, gëmuñ ko, ndax Babacar Sy yarawuñu ko, day ñëw contribuer si la bonne marche du Sénégal. Kon neen waxtaan, ñu xool def tabaadul fikr, ñu xool neen créer un levier économique, moo xam fonds lay doon, moo xam fonds d'investissement, mu ak wote lu ñu ko mën a tuddee baax na. Ñu dem zone bu ne fa dafay dox, créer fa dara, parce que il faut ñu xam ne kat tarixa umma la, la confrérie c'est une communauté, c'est une civilisation, c'est une culture. Walaay daanele, la confrérie tidiane c'est une communauté, c'est une civilisation, c'est une culture. Ñett yoon il faut ñu intégrer ko su ñun: al umma wal xadarat wa thaqafa. Shukran.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu tabaarakallaahu. Tey Yàlla defal nañu sutura, ñu dajeek tabaarakallaahu sëriñ. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel la, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Waaye tabaarakallaahu ñu ngi lay ñaan rek, heure boo fi tabbe seetee rek nga may nu benn émission boo xamante ni dina tax jeunesse bi yëpp gën a xam lan mooy kër Seydil Hadj Malick, dina tax jeunesse bi gën a xam lan mooy tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif, dina tax ñu gën a am pas-pas ci li nga xam te ni moom lañ, dina tax ñu gën a xam li ñu am. Kon Serigne, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax merci beaucoup. Wër naa ko ba son, tey la ko Yàlla dogal. Jërëjëf Serigne, merci beaucoup. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.